Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel, da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu, nga daal di bës tous cloche notification bii dend ak moom rek, lépp daal di yemb.
Xaalis bu bëri bi nu jëloon dugal ko ci biir inondation yi, nee nañ woon 2022 ndox dootu taawati ci biir Ndakaaru Njaay. Ci loolu ci la RTS defoon benn reportage daal ne après la pluie c'est le beau temps, ndox dëgg ci biir Ndakaaru Njaay ak ci taw yépp. Loolu nag mel ni ay weddi am na ci yoo xamante ni sukkako ci ndox mi nga xamante ni mujjee naa wàcc ci biir Ndakaaru. Ndakaaru mi ngi mel ni géej gu ndaw goo xamante ni dafa mball ci biir suuf si, génn nuy ji askan wi nangu ci seen ndox, seen kër yi nga xamante ni amoon nañ ko yépp. Ndakaaru Njaay ma nga fees dell kum ndox ba foo sànni mbartu mu toj, kenn amul foo jaar ak foo dem. Dem beeg dikk bi mel ni lu tëgg témbe ci diggante route yi. Biir Ndakaaru ak li ko wër yépp, kenn ku ne di xalaat ak di wax fan lay jaar ba mën a génn, ñi naan fan lay jaar ba mën a dugg. Kenn amul foo mën a teg sab tànk, ba ci biir kër yi sax nit ñi amatul fu mën a togge wala foo xamante ni mën nañ faa tëdd pour nelaw. Mu mel ni liggéey bi nga xamante ni moom la président de la République jëloon daan ne woon da koo teg ci li nga xamante ni mooy inondation yi pour mu mën a wàññeeku. Dafa mel ni liggéey boobu noonu dafa na sax mujjee gës xànd, kenn gisu ci ñaari salaamaaleykum. Liggéey bi nga xamante ni nag moom la ñu gis nii moom la mooy li nga xamante ni mooy inondation yi fees na dell biir Ndakaaru Njaay. Loolu nag lu tawut a xam day yàggut, soo xoolee image yi jàkkaarloo yow da ngay xam ne Ndakaaru fees na dell akum ndox. Amul kenn koo xamante ni mën na ci wet dara baa mu ciy dut benn baaraamu tuuma ku dul nguur gi nga xamante ni mooy nguuru Sénégal. Liggéey bi nga xamante ni waroon nañ koo liggéey mel ni lu des lool sax ci ñoom. Laa ilaha illallah, lii nag moom mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Fan lan jëm ak sunum réew ci ndox mu bari mii nii su continuer nii, ndax nit ñi dañuy wéy di dëkk biir Ndakaaru wala dañuy wéy di génn? Loolu nag ab laaj la bu samp, yéen askan wi yéen a koy topp.
Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel, da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu, nga daal di bës tous cloche notification bii dend ak moom rek, lépp daal di yemb.